Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy du rek Adama Faye mi nga xamante ne rek frère la ci première dame di Marème Faye Sall nag, daal dinañu koy teg loxo. La ñu koy toppee rek mooy 275 millions de francs CFA yi nga xamante ne rek dañu wax ne daf ko luubal te nag jël ko rek def ko rek ci wàllum suuf te joxewul benn papier nag buy indi boobu les preuves. Moom dossier am nag daal dinañ koy bloqué. Moom mi nga xamante ne rek frère la ci ki fi nekkoon première dame bu Sénégal di Marème Faye Sall, daal dinañ koy placé garde à vue foofa ca section recherche bu Colobane. Kii di Adama Faye nag, ginnaaw bu ñu ko dégloo, gendarmerie yu sûreté urbaine nag ci lu ñeel nag njuuj njaaj goo nga xamante ne rek moom la ñu koy toppee, mu nekk ci xayma 275 millions de francs CFA. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar bi nga xamante ne daal dinañ koy jot, kii di Adama Faye da doon jaay ay terrain yoo xamante ne rek du joxe benn papier bu wane nag jaay nañ ko, waaye moom ci jëmmi boppam nag loolu la ñu koy toppee. Waaye daal nee nañu jot na fay rek partie fond bi nga xamante ne rek moom la daal di luubal. Jamono ji nag dossier am dañ ko daal di rek débloqué. Ba tey bu ñu jógee foofu nag, dañuy àddu rek wax ci groupement ak association yi nga xamante ne rek ña ngay sàkku rek ñu libéré kii di Dora Gaye, moom homme d'affaires bi nag, ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo nekk laago di dund fii ci diwaan bu Sénégal, ak ñi nga xamante ne rek seeni bët neexul, ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci daara alxuraan yi, ak association auto école yeeg njabootu kilif njabootu diine yu nekk ci biir réew mi yépp, Touba, Kaolack, Tivaouane ba ca Bouchra, Kaneen, ñoom ñëpp ak ay imam ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ca diwaan bu Casamance. Étudiants yi nag ña ngay sàkku rek ñu daal di libéré ki nga xamante ne rek moom mooy Dora Gaye. Ñoom nag ne nañ daal ñoo teewal association yi ak regroupement yi. Ñoom nag daal dinañuy lancer appel ci nu mu gën a gaawee rek autorités yi nekk ci nguur gi ñu daal di libéré nag ki nga xamante ne rek moom mooy Dora Gaye, ci teewaay ak seen engagement bi nga xamante ne rek ña ngi koy wéyandi nag. Ñoom ci seen jëmmi bopp daal gis nañu daal mbir mu nu mel nag mënta ñàkk. Kon nag faw rek kii di Dora Gaye ñu daal di koy bàyyi, ndax bu yàgg ba nega ni rek ña ngi ko daal di jàpp, te nekk na nit koo xamante ne ku engagé wu la, kuy taxawu ci seen soxla la, nekk na nit koo xamante ne rek ku taxawu handicapé yi la, rawatina nag ñi nga xamante ne rek seen xel neexul. Daara yi waxi noppi ak auto école yi. Moom daal doon na koo xamante ne daal dundam yëpp nag da ko daal di def rek ngir nag jàppale askan wi, rawatina nag ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Nee nañ nag kii di Dora Gaye nekk na koo xamante ne daal ku nit nekk na koo xamante ne daal ku ñëpp bëgg la ci njaboot, ndax nag liggéey bu rafet bi nga xamante ne rek mu ngi koy def ci këru diine yi. Ne nañ nag loolu yëpp rek ay preuve la, ndax nag nemmeeku nañ nag ci këru diine yi, rawatina Touba, Kaolack, Tivaouane, Bouchra ba ci Kaneen ak Casamance. Moom ci jëmi boppam rek jot na defar ay activité yoo xamante ne yu rafet la, jëmale ko nag ci étudiants yi, jàppandal bi nga xamante ne rek mu ngi leen koy jàppale ak disponibilité bi nga xamante ne rek daal dina koy am. Ba tax na rek ña ngay sàkku nag ñu daal di koy libéré ci nu mu gën a gaawee. Ne nañ kii di monsieur Dora Gaye moom ci jëmmi boppam daal du jóg rek jàppale ñi nga xamante ne rek seen loxo jotewu seen ginnaaw, rawatina nag ñi nga xamante ne rek dañoo amee feebaru laago ak feebaru xel, ndax moom ci jàmm rek lay daal di dox ak lépp loo xamante ne rek day jëmal kanam réew mi ak jàmmi réew mi. Kon nag jot na rek ñu daal di koy bàyyi, ndax saa yëkkatee kàddoom rek jàmm lay wax, jàmm lay def, waaye lépp luy stabilité nationale ci biir réew mi rek daf ci daal di rek participer, rawatina nag ci dialogue bu dox ci diggante islamo-chrétien ci biir Sénégal. Ñoom nag yemuñu ca, ña ngay daal di xam ne rek kii di monsieur Dora Gaye faa su nekk rek day wane nag bëgg-bëggam ak gëm-gëm rek ci wàllum li nga xamante ne rek moom mooy dund doomu aadama. Kon nag procédure bi nga xamante ne rek am na ko ak yoon, ña ngay sàkku daal ñu daal di koy bàyyi ci nu mu gën a gaawee rek laata nag ñuy amal feetu tabaski bi. Ñoom nag ña ngay wéy rek di apporter nag seen soutien njabootu Dora Gaye ak ay xaritam, rawatina képp kuy sénégalais ak citoyen yi nga xamante ne rek yàgg na leen di taxawu fu nekk. Ñoom nag la ñu daal di xamle moo di libération kii di monsieur Doro Gaye nekk na mbir moo xamante ne rek ñu ngi koy sàkku jaarale ko nag ci groupement yu wuute yi. Mbir mu nu mel nag ña ngi ko dal di rek fësal ci ab communiqué. Ne nañ daal bu ñu bëggee rek réew mi nekk ci jàmm, kon nag nañu dépendre ci ñi nga xamante ne daal Dañuy jël ay risques di jàppale nit ñi, ndax nag gis nañ ne prise en charge bi nga xamante ne rek mu ngi koy def ci wàllum wér-gu-yaram. Moom monsieur Dora Gaye nag amul xàjj ak seen, nekk na koo xamante ne daal ku amal njëriñ askan wi la, rawatina nag sénégalais yi. Mu nekk témoignage boo xamante ne rek daal dinañ koy yëkkati. Naam sax ñoom seeni action gis nañ rek daal dinay bëri lool nag ci ñoom, waaye nag moom ci jëmmi boppam daal musul leen a tuutal wala sax mu den di tànqaamu ci mbir mu mel nag. Waral rek ñuy sàkku ci autorité yi daal ñu daal di agir ci nu mu gën a gaawee, kii di Dora Gaye mën a ñibbiwaat ca këram, continuer waat nag liggéey bi nga xamante ne rek mi ngi ko doon liggéey. Mu nekk kaddu yoo xamante ne groupement yu bari rek daal dinañu koy sàkku nag, fësal ko rek ci ab communiqué. Yëf yi nag ñu ngi ko def niki démb rek, yemoo ko 5 fan ci weeru juin ci atum 2024 bi. Mu nekk nag lettre boo xamante ne handicapé Sénégal yi ak ñi nga xamante ne rek gisuñu, ak daara alxuraan yi, association auto école yi, njabootu diine yi, njabootu kër diine yi Touba, Kaolack, Tivaouane, Bousra ba Kaneen ak imaamu Casamance yi, ak fédération Amalikia ak Alliance pour l'émergence du Sénégal ak plateforme bi ñu duppee Force Nouvelle, étudiants yu Sénégal ak yu diaspora bi yépp. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.